Di fàttali nag président de la République ci mbaaxaayam ak taxawaay bu rëy bi muy def ci réew mi ak ay rakkam. Am naa kuy bori koo xam ni daal ay cas yu bori yi mi ngi bari ci réew mi. Waaw, loolu daal maa ngi koy wax président de la République, ñuy bori bari na ci réew mi.
Waaw, bari na moom.
Waaw, am na ñuy bori te seen bor yi jërut yóbbu bitim réew, ñoom fii lañ leen di fajee. Waaw, nañ ñu dimbali bu baax a baax. Am na jigéen ñu bari ñuy bori, am na ay góor it yuy bori, même suñu àllu Saalum bi am na ñuy bori, waaye ñoom nee na jaru ñuy jógee Saalum, nañ leen jàppale ci bori gi rek. Waaw, même nag gis naa xale bu góor bu bëgg a dem bitim réew faju ji nag, kooku moom xam naa du jafe. Waaw, moom day bori, day bori. Aha, dañ koy kii. Bor yee bari.
Comme genre yàpp la.
Xam nga nag bor yi bu àndeek bor day metti.
Dëgg la.
Waaye léeg-léeg bor yi ànd ak bor.
Man bor yaa ma ci jaaxal.
Waaw. Adja, ba tey duñ sori sax lii ñu indi, ndax dañoo jékki-jékki, gaa yi jékki-jékki indiwaat benn vidéo Ndeye Khady Ndiaye. Ñu doon nii démb ak tey mi ngi ci réseaux sociaux yi. Dañu àndandoo Alaaji Mouhamadou Diouf mu dem jox ñu vidéo bi ñu gis démb ak tey muy wëndeelu. Ndeye Khady lan la waxoon 24 avril 2025 wala 25 avril 2025 bi ñu génn, ñu dellusiwaat.
Man su ma soxlaa xaalis, man Ndeye Khady, su ma soxlaa xaalis, xam naa fu may jaar ba am ko.
Moo ma jaaxal.
Réew mi man maay borom. Wala yéen xamu leen lool. Réew mi maa ko man maay borom.
Waaw.
Fi ma toog nii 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 nii, su ma jëloon sama téléphone kar président ne ko temps laa soxla, daf ma koy jox si xol bu sedd te kenn du yëg. Du man may ñëw toog fii ne leen lii laa yor. Ak keneen ak keneen ku ko xoolal, ku ko gën a sori, ku ko gën a sori. Tey su ma ko woowoon tey ji, koo xam ne politique sax taxu kaa jóg, xamul sax luy politique, ne ko dama soxla temps, daf ma koy jox. Kanaa ko réew bi man maay borom. Léegi man su ma soxlaa xaalis, lu may dem dem si ay média di wiiri wiiri, te bu taxaw jotee ma taxaw jàkkaarloog yéen.
Mi ngi noonu Omar bun Xataab nag. Léegi lii laa bëgg ñu jàngat ko, parce que le fait que ñu génnewaat vidéo bi mooy Ndeye Khady lu xew bañ génnewaat vidéo bi, yow ci sa xalaat? Ndax waxoon na lii nag, gaa yi indiwaat vidéo bi te def mel ni nee na président ak ay rakkam ñoo ko jàppale ba mu dem faji boreem bi. Bi mu jógee ci bori bi la jaar noonu, ay kayitam génn, mu dem mook njabootam ca Espagne dëkki fa. Fi mu toll nii fa la dëkki.
Xam nga Ndeye Khady daa am lu mu war a xam. Di nga wax am na ñoo xam ne da leen waroon a fay ñuy noppi. Est-ce que nekkul dama commencé bee jaaw? Voilà.
Waaw.
Comme yokku naa benn at. Da leen war a fay ñu noppi.
Waaw.
Am ñoo xam ne da leen war a fay ñuy wax. Maanaam Ndeye Khady ci moom moo mënul wax.
Dañ ko war a fay mu noppi.
Maanaam mënul wax, mënul wax quoi. Loolu ci nit la, dafa am ñoo xam ne mënuñu wax, parce que wax ñaar la: da ngay wax raw buum rek, yeew sa bopp wala nga yeewi sa bopp. Mais fu mu waxee yeew boppam moom. Fu mu waxee yeew boppam, parce que dafa war a xam ne nit ñi amuñu problème mu Ndeye Khady président faj ko. Man Amuñu problème boobu, ah, parce que le président, même bu fa même ab opposant bu feebar, Ablaye Wade daan na ko def ñoom dans soxo ab opposant feebar, ñu dis ko Ablaye Wade mu réglé ko.
Amuñu problème. Waaw.
Parce que c'est le père de la nation.
Te am na itamit 15 noirs.
Waaw. Waaw, loolu tax débat bi nekkul ci diw moo ko jox xaalis, diw jox ko ko, parce que yàgg nañ di ko jox, mus ñu intéressé quoi. Vidéo bi ngay teg nii, biñ ko fi njëkkee teg, ñun ñëpp déglu na ko. Est-ce que dafa tax ñu toog débat ci?
Waay.
Wala fi ne liw bi liw bi ngelaw li la.
Maanaam?
Mooy li jëkkëram wax, ñu ne moo ko wax, jaale ko ci Mollah Morgun, te waxuwul wax ju waxuwul jooju.
Waaw.
Léegi nag ñu bëgg a déplacer le problème comme si ñun dañoo am problème ci président mi koy dimbali. Lew na ko doom, ku feebar na la faj. Mais bu ko fajee ba pare, moom lan la war a fayee président? Waaw, est-ce que nekk fay bi mooy tuumaal Ousmane Sonko, yàq Ousmane Sonko, wala wan ñëpp ni président moo baax, Ousmane moo bon, président moo am kóllëre, Ousmane moo amul kóllëre?
Amul yitte, waaw.
Alors que président li mu am ci barke ak daraja Ousmane Sonko la ko amee, parce que 2 ans ci ginnaaw Diomaye daawul fajee nit 100 000 francs bu dul mbokkam. Ndax ni su mosoo dégg mu ne nitam a dimbali. Kon bu ko mënee tey jii, ka tax mu mën ko?
Waay.
Kan la?
Sonko.
Mooy Sonko. Maam Ndeye Khady moom même ci xelam mënoon na jàpp ni sax li ko Diomaye defal Sonko koo defal. Bu maanaam ni boo positifee.
Waay.
Maanaam li ma defal de bu du woon diw.
Waaw, dëgg la.
Du ñàkk ni bi mu ko xamee diwoo tax, mun na am fi mu ne diw moo tax, mun na am bi mu koy def sax diw la ko defal. Doo dégg ñu naan ci xew yi mayle.
Waaw.
Ñu tagg Sa Ndiogou, Sa Ndiogou mënul génne xaalis ci mbooloo. Sooy bu génnee joxe ci turu Sa Ndiogou. Sa Ndiogou joxe. Mais indirectement.
Oui, si si.
Mais nag la tegu ci ginnaaw feebar baak lan ko def ak lan ko deful mooy li génn te warta génn. Bu doon te dafa génnee ci waa ji la nekk fële di live. Xam ne moom ay waxam jarul dóor sa doom, mais fi mu jógee mooy sa borom kër. Ji nekk ak yow di sëy, juróog yow ay doom, ñu ndeyal ak wala ñu bàyyi ak ay kàddu yoo xam ne waxul ci penc, waxul ci biir nekk. Loolu moom moo indi coow li.
Wala waroon nañoo génnaat sax daan ni wax ak nit mu enregistré la ñu naqar la lool, waaye loolu.
Waaw, maanaam naqarlu sax mere kële jàpp ni da leen a trahir.
Waaw, parce que enregistré leen.
Waaw, parce que ba muy wax ak ñoom c'est à leur insu, mun na am li ñu doon wax seen nopp la yemoon, moom mu jël ko génnee ko ci biti.
D'accord.
Loolu nag mooy wax la lii lépp li koy indi nag sooy bu ku bëgg a tedd da ngay liggéey.
Da ngay liggéey.
Waaw, daam loo xam ne daf mel ne da ko tàmmoon, foo yuuxoo rek ñu yónnee la dara, nga tàmm loolu ba foog ni day wéy. Looloo tax coow li coow lu baax la. Man dama ci gis point bu baax. Mooy chantage yi.
Doy na.
Ak foo soxlaa woo ay nit di leen kii, léegi dakk na, jeex na moom. Coow li jeexal na ko.
Buum gi moom dagg na moom.
Léegi moom du ñàkk ni bu bëggee dara dina woo Aziz Faye.
Kuy Aziz Faye?
Maa ngi jomaay ji muy wax.
Waaw, si non, ku baax la kooku.
Geneen wet gi moom.
Aziz Faye ku baax.
Fi mu ne nii moom Ndeye Khady yeewi na leen.
Macha Allah.
Parce que nag ñu ngi doon bëgg a dee. Ay 30 ak 45 ak 50. Loolu mënu woon wéy, mënu woon continuer.
Waaye 2029 soriwut de, Omar.
Non, mënu Waaw, mënu woon continuer.
Après 2029 ku ko dul xalaat. D'accord.
Kon Yàlla na ko Yàlla dimbali, suturaal ko.
Amiin, amiin.
Mu dem liggéey, borom këram tam di xëy di liggéey, di joxe dépasse.
Tabarkalla.
Bu feebaree mu faj ko.
Tabarkalla.
Loolooy njàmbaaru góor. Ah. Waaw, maa faj sama jabar moo gën fajal leen ma sama jabar.
Tabarkalla. Mi ngi noonu, jërëjëf Omar. Adja, mi ngi noonu Ndeye Khady de vidéo bii gars yi indiwaat, loo jàngee ni moo tax ñu indiwaat ko? Nee na woon mooy borom réew mi de, bu soxlaa président da koy war
day wone son yi bu waxu démb waxu tayam rek dafa waroo.
Lu démb lee dëggal lu tay li di.
Déedéet.
Téléphone am la jël.
Waaw.
Woote. Président faj aajoom.
Waaw.
Ah.
Lu mu wax xamu ko.
Ah.
Lu mu wax ci audio yi de xamu ko.
Waaw, xamul woon rakk président, waaw.
Xamul rakk président.
Waaw.
Voilà. Waaw.
Waaw, dëgg la, dañu woon xamu leen.
Bu baax sax dama waa parce que xam nga daa saa ma Saa dama man damaa saa damaa bëggul nit koo xam dafay fakk jëf.
Waaw, dañu woon xamu leen.
Te dafa fakk jëf.
Ba nga def audio yi barki démb bi dañuy xamul Président, xamu leen, waaw.
xamu leen. Waaw, kon tey bu ne maa moom Sénégal, maa moom réew mi, bu ma woowee président, kon yaa anguille sous roche. Am na lu xew, moomu dara, day wax rek nii.
Moomu dara.
De dara du tus dañ kenn nawlawu ko, joxal maa jigéen.
Tabarkàlla, ma jigéen mi ngi noonu, ma jigéen day xaar amoo sa koñ kuy bori.
Man mii dama daan bori.
Yow mii waajal kii fay nu mu tudd? Aziz kuy boree ngi nii ah.
Ak Mansour.
Te yow Angleterre nga bëgg a dem, yow sa bori Angleterre la. Aywa, noo gisee vidéo bi gars yi actualisé waat ci jamono bi tawal bi?
Waaw, son yi bu man li ma waxoon démb rek daanaka duma si soriwaat. Ndeye Khady daal xam naa ne xaalis sonal na ko. Waaw, man gis-gis boobu laa am parce que saay su coow jógee.
Xaalis nag dafa neex, dama jigéen ñun ñëpp moom la ñuy wër.
Waaw, xaalis neex na, waaye tamit bu fekkee da ngaa bëgg à chaque fois boo soxlaa xaalis rek woo nit ki ne ko jox ma.
Ah waaw.
Moom bien avant histoire yi yëpp di am, sañ-sañ bi mu am amu ko woon de.
Waaw, effectivement.
Léegi nag su fekkee ne yow dama laa defal faveur boo xamante ne ni peut-être ñenn ci sénégalais yu bari jàpp nañ ne peut-être loolu bokk na ci li la sauvé. Warta tekki que ni man tamit saa su ma jógee dama laa war a jox, dafa mel ni bor la boo xamante ne dama la koy war di fay durant toute ta vie. Démb rek maa ngi la koy wax. Gis nga nit fulla moom boo ko génnee ci sa bopp moom deseetoo dara. Man xawma day carte xaalis, xawma lu muy def parce que ah déet, yow 32 millions ngay dégg, yow démb rek wax nga 32 millions moom mën naa si dund peut-être kii 35 millions. Même pas lii bu mu xewee léegi matagul 2 ans.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Te bee passé luñ doon wax problème mu ma jàmbal moom daal fu mu mën a loxatee xaalis naa ko fa loxatee ak nu mën a xew ma voilà.
Waaw, mais bul fàtte ni nag digoon nañ ko 200 millions ci Macky Sall, mu bañ ñi leen dëgg gi moom a gënal 200 millions.
Waaw, dëgg la, d'accord. Ma ni déggoo lu ma la wax, ma ni peut-être def na loo xamante ne nii même bu fekkul woon moom, bu Yàlla nammee woon setal Ousmane Sonko day set. Peut-être moom dafa ñëw rek dolli li ñuy wax dolli ci cere ji ñeex pour sénégalais yi gën a mën a comprendre. Mais soo jógee ci loolu tamit nga bëgg a continuer di chantage nit yi, yow nga yor borom kër am yoo xamante ne nii vraiment yaa ngi koy dégg ci moom. Man daal bu ma amoon conseil bu ma koy jox mooy que na génn ci réseaux sociaux yi. Communication mënu ko.
Bu waxee tey, bu subaa mu wax, nga sentir ay contradiction ci ay waxam. Loolu nag baaxul ci jigéen.
Baaxul ci jigéen.
Xaalis bu la taxee loo dégg rek bëgg cee dugg, wallahi la azim, di nga buux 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 sa bopp ba àgg foo xamante ne ni pour nga dëpp du yomb ci yow.
Tabarkalla.
Na bàyyi yi muy def.
Macha Allah, jërëjëf ma jigéen Alaaji. Lii de la ñu andi tey, Ndeye Khady Ndiaye la gars yi génnewaat ab vidéo, ma nga ne ca toile ba. Saa yu ma poussé rek dajeeg vidéo bi, ma ni naa ko indi, ñu waxtaanee lan la ci gaa ñi jublu.
Waaw, xam nga man de wax dëgg fa Yàlla, boo xoolee li nga xamante ni bii mooy liy daw, xam nga man dans un premier temps, gis nga bi yëf yi kii amee deux mille kii 21, man ñii ñëpp calculé wu ma leen woon, parce que dama xam ni nit ñi bu ñuy def complot, ñaari façon mën naa am. Moo tax ñoom Ndeye Khady, pour ma jëm ba jox leen crédit sax pour respecter li ñuy def, dama cee tey ci njalbeen gi, parce que dama xam ni gars yi dañuy teg benn jéego, maanaam dañuy teg lenn kenn tuumaal, mais am na keneen koo xam ne mën na weddi pour benn temps waxee nen, mais mën naa nangu jiwaat. Dama doon calculer ne peut-être heure dana jot, peut-être maanaam weddi na, mais mën naa nangu jiwaat. Moo taxoon may moytu pour di gëm waxu keneen ku dut man samay gis-gis ak sama xalaat ci li nga xamante ne bi mooy yëf yi, ak tamit bi ma dégloo Ousmane Sonko wax ba pare. Parce que wax yooyu boobu la xaalis tàmbali woon ak génn, parce que moom la kii di wax sànq, bu ya mooy yi nga expliqué sànq, Omar daal di wax, maanaam pareen saay mën naa wax ne nangam teg nañ ko ci taabal ci, mais nangam loolu peut-être que ni, waaye man yooyu nekkuma ci, maanaam sooy bu booy ñëw xamal ni nangam mi ngi ci taabal ji, waaye faalewu ma nangam loolu mën na nekk ni.
Ah, joxuñu la, mais da nga doon wax daal, yow yaay fi nga jaar mën a jar.
mën naa Prix, maanaam mën naa wax ne Omar bëggoon na maa jox 50 millions, waaye man yooyu du ma ko def.
Waaw.
Léegi teg naa 50 millions. Léegi maanaam bu sooy bu ñëwee di marchander ak man.
Na xam ne duma moroomu Waaw, duma moroomu 50.
donc léegi éliminé na, parce que xam na ni kii du nangu 50. Donc léegi kon day romb, maanaam mën na nekk genre, waaw, genre kii yooyu quoi, mën na nekk genre.
Mais nag loolu est-ce que du diiñ rek comme li ñu dégg Comme li ñu dégg barki démb suñu bàyyi
Waaw, c'est que dama ne yooyu yëpp.
Mais ay hypothèse la yooyu.
xaar
Yooyu yëpp ay hypothèse la quoi.
comme suñu bàyyi barki démb li mu wax.
Waaw.
Xaadim nee na 2 milliards boo ko tegoon ci taabal ji du tax mu bàyyi Macky Sall.
Waaw. Waaw, léegi peut-être mi ngi xaar 2 millions 2 milliards 50 mille.
Mën naa nekk ci goreem, waaw.
Xam nga yooyu yëpp mënta nekk ay kii yoo xamante ni bi mi ngi ci kii bi. Léegi yooyu ay mbir la yoo xamante ni bi mi ngi ci kii bi quoi. Mais nag après tenir na. Wax dëgg fa Yàlla, tenir boobu mu tenir, continuer ci benn lancé boo xamante ni bi ku ko naw tey ak kuy def attention sax pour bañ koo ñàkk, looloo tax nga de ah kii de am na loo xamante ni bi taxawee na ko fa ci benn période. Donc waroo tëb tëb xarab ko. Comprendre nga? Moo tax man depuis que yëf yi kii, c'est pour mu bañ a perdre li mu am, parce que li mu am xaalis mayewu ko. Déedéet, xaalis mënu koo jënd. Dafa am fu ko sénégalais yi teg, foo xam ni li mu am xaalis mënu koo jënd. Nit boo yoroon ay milliards di bëgg a am moom fi ñu ko teg tey. Yaa ngi dégg fi ko sénégalais yi teg.
Muy kóolute daal.
Mënoo koo jënd.
Kon kóolute kenn amul njëgam.
Déedéet, mënoo koo jënd parce que nit ñi dafa am jaar-jaar ak sénégalais yi, sénégalais yi naw ko ci loolu. Donc moom yii lu xeebu la ci moom ñu koy dénk.
Ok, d'accord.
Donc na xam ne lii du lu ko honoré.
Léegi jeexal nañ. Loo tax loo jàpp ni moo tax ñu indiwaat vidéo bi?
Waaw, vidéo bi nag moom, xam nga son bu boo seetee vidéo bi, li Souka wax sànq moo ci nekk. Moo tax ma ne la Souka xam nga day topp yëf yi. Waaw, parce que li mu wax moo ci ne, maanaam dafa ñëw tey di ñu wax nañu xamul Président fii daf ñu wax nañu bu soxlaa xaalis da koy woo rek mu régler problème am.
Xamul président.
Kon donc lim ñuy wax tey waxi démb ba ma ko weddi, loolu tax gars yi indi wax kii.
D'accord.
Kon donc gars yi dañ la bëgg a wax ne la xamoon na ko laataan tey.
Dëgg la.
Waaw, loolu la ñu bëgg a wax parce que moo ko wax ne moo téye réew mi.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, donc looloo tax gars yi.
Waaye daaw na bàyyi ñoog réew mi.
Il faut éviter wax.
Mais daaw na bàyyi ñoog réew mi de.
Waaw, mais en tout cas daal.
Dina ñëwaat.
Il faut moo tax gis nga pareen saay li ngay wax nii tey suba.
Dina ñëwaat. Mën naa kii.
Mën na nekk.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Sandiog, jërëjëf ma jigéen, jërëjëf Alaaji, jërëjëf Omar, bu suba ak jàmm.
Incha Allah rabbi.
Waaw, mais daal ñiy bor yi bu ko président fàtte.
Am na solo.